Ñëwaat nañ ci lu amati solo. Xam naa ne lii moom, certes buñ ci waxee suñu xalaat ba pare, oustaz dina ci développe lu bëree bëri. Didi, réew mi waxul dëgg, kujje gi ci miraas yi, kujje gu ñaaw gi ci miraas yi, defante lu ñaaw yi ci miraas yi, worante yi ci miraas, lekkante yi ci miraas, dem bay jënd sax ay imam di defante ci miraas. Wax laa leen wax, waaw, si ñay war a miraas nga jënd leen, wax ak ñoom, lépp am na fii ci Sénégal, réew mi yëngu na.
Boobu de maa ngi koy door a
Rawatina kujje gi ci xam tey dama ñëw ci kujje gi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne bu ñu deewee, jigéen ñi nga xam ne bu ñu deewee, certes ci charia oustaz moo ko gën a xam, charia islam yeneen seen jëkkër da leen di doon, mais bu ñu jigéen ñooñu deeyee, seen jëkkër balaa mu leen di doon, seen yaay wala seen mag ñi xeetu néegu ndeyu jigéen ki dañuy jël bien ku jigéen ki yëpp teg ci seen bakkan. Bu dee ci ki nga xamante ne tamit muy jigéen bu nekk ci kër di sëy, borom këram dee, dañ ne la bu dee amoo fa doom di nga fa am sumul, soo fa amee doom bu dee góor ñaar la, ustaas ma ko gën a xam dina ci ñëw, du ma lekk place am. Donc nga xamante ne tey réew mi yàqu na yàqu boo xamante ne, wala nga gis ku nga xamante ne nii man damay nekk ak Moodu, nekk sama doomu baay, moom Yàlla dimbal na ko, yor na, man yoruma. Lépp lu ñuy jaay, lépp luy bien ci kër gi rek, Moodu lañ koy njëkk a xalaatal. Moodu naan jënd naa lépp, rien que pour vexer sama yaay, du am fu mu dëkk, wala man vexer ma, du ma am fu ma dëkk. Fekk Moodu tam ña war a miraas, paa bu nekk jënd la këccëb la, jox la 10,000 wala 5000, tëj sa làmmiñ. Soo toogee lu Moodu wax la ngay wax. Loolu tam am na te charia islamiyya am na ci lu mu ci wax, te kenn ku ci nekk am nga ci sa part. Gis nañ fi tam ñi nga xam ne bu ñu deewee tamit, bu ñu waree miraas, genn wàll la ñuy miraas, bàyyi genn wàll. Am na ñoo xam ne ñu ngi dee ba tey kenn miraasu leen, te dañ ne ci ustaas dañ ci ñëw ak ñun, charia islamiyya wax na ko, ndax nee nañ nit bu deewee sànq miraasoo ko du tàlli. Ci li ñuy mag olof wax, xaw ma ndax sunna la, xaw ma ndax aada la, xaw ma ndax farata la. Après di nga ci ñëw. Didi, réew mi yëngu na, réew mi waxu dëgg. Ku jege ci sa miraas, lu ko waral, lu jar yenn yi?
Da koo jarul sax nag. Pour man miraas jarul kujje baam bi. Ndax bu fekkee ci charia lañ ko teg, pour man charia atte na lépp. Nañ ko appliquer rek mu jeex. Parce que li tax ñu naan miraas dafa nekk loo xam ne charia da ko, xaw ma dañ ko dakaa dagana laa mën wax, ustaas dina ci ñëw. Mais yoon la, ku dee, ku génn àddina, ñu miraas la ci kaw nga am. Parce que nee nañ boo amut mënuñ laa miraas. Mais bu fekkee am nga, da ngay dégg ñu naan ku góor moo war a am ñaar, ku jigéen moo war a am benn. Mbaam bi mbaa xam nga ne bu njëkk gars yi dañ doon wax naan lan moo tax ku góor di am ñaar ak jigéen di am benn. Buñ ko jëlee ci benn exemple, tey Moodu nekk sama borom kër, wala tey Moodu nekk sama frère. Suñu papa, ñaan ma ko Yàlla, daal di génn àdduna. Ñu jox Moodu ñaar, jox ma benn, ma koy jéem a kii. Mais bu ma ko xoolee ci benn xayma, dama koy ma ko xaymaa ci benn côté, dama koy daal di nangu. Ndax tey Moodu mooy góor, mooy kilifa. Buñ ko joxee ñaar, jox ma benn, man sama benn mën naa cee demal sama bopp. Mais kër gi ki ko yor kan la? Du Moodu. Benn moom mun na cee demal, mais beneen bi ñun ñoo koy bokk après. Kon xam nga ba tey buñ ko xoolee ñoo yem. Beneen bi tam boo ko xaymaa mën nga ko jël ci beneen exemple, comme ñu bokk ndey ak baay, wala ñu bokk, wala jigéen gi nga xam ne tey jox nañ ko benn, jox ku góor ki ñaar. Tey ku góor kooku ñaaram day takki soxna. Bu takkee soxna mën na dundal, day dundal boppam, dundal njabootam. Kon moom beneen bi mu ngi koy xaajook ñeneen. Yow ku jigéen ki, benn bi yaa ko moom, mën nga ko dundal sa bopp, mais tamit da ngay am borom kër. Kooku day ñëwaat dundalaat la. Kon ba tey yaa ko góor ki méngale ngeen wala yem ngeen ci affaire yi. Moo tax ñu naan miraas.
Mais lu tax parent ko jigéen bu doom ji deewee ñu jël léppam ba te jëkkër ji war cee am wàll?
Waaw, maa ngi ñëw Moo tax ñu naan miraas góor ñaar, jigéen benn. Te alalu miraas, ku ko war, ku ko moytuwul doo gor. Ndax dafa garaaw. Mbaa xam nga ne alalu miraas boo ko lekkee mu ngi mel ne nga tiim safara di ko lekk. Te loolu duñ la ko baal, foog demoo jàkkaarloog nit ki ca àllaaxira. Parce que ki nga lekkal kooku dem na ba pare. Mu nekk loo xam ne Bambi, dama naan gor su ne war ngaa mën a moytu yenn yi. Parce que amoo kenn koy lekkal alalam. Lu da nga gis des fois sax seen papa gaañu, mais taaw bu góor bi mooy gaaw profité pour loo balaa ñu naan suuli nañ sax, dem na ca néeg ba ut lum korkoraan. Nga foog ne loolu dina ko jig, du ko jig, parce que moomu ko, moo ay rakkam ñoo ko bokk. Lii jigéen dee, jëkkëram jël xaalisam, wala jël otoom, wala jël leneen, wala jël këram, mu aaki moo ko tegu ko fenn. Bambi, dama naan jullit na def fu jullit, na def appliquer li nga xam ne moom la charia wax. Pour man kujje gi nga xam ne yaa ngi koy wax ci miraas warut am. Miraas warut am kujje. Wax naa ko sax, dama ko wax, nañ ko appliquer. Boo ko appliquer rek Bambi, pour man jeex na.
Miraas warul am kujje, mais man gis naa ay kër yoo xam dañuy miraas ba mu jaraleen ñuy xeex ak damante bopp ak ñu dóorante.
ñàkk gëm Yàlla ak bëgg dërëm.
Te suuf mooy lu nga xamante ne baaxul.
Te lépp bëgg Dërëm gi la.
Donc
Bëgg dërëm ak ñàkk gëm Yàlla. Kon nag nañ gore.
Waaw.
Te nag doon sa baay, doon sa
Doon sa bàyyee ko gën. Loolu sama waxu maam la. Dëgg neexul, réew mi yëngu na, ndax ki nga xamante ne moo jënd, ñafe alalam, liggéey ko ba bàyyi la ko fi. Ay waay, moo la gën a gore.
Billaay.
Rekk waay na rafet. Assane, ku jéggi ci miraas bi, surtout ci jigéen nag, au vrai sens du mot, jigéen ju dee, certes jëkkëram ci charia na war na koo dond, mais néegu ndeyam ñooy profité jël la ndaw sa am, muy greffage baak, muy or yaak, muy xaalis baak, lépp lu mu am, ñoom toog nañ ci ne jëkkër ji du am wala jëkkër ji warul am, wala buñ xamee dara ci nit ki sax duñ ko wax. Te dañ ne ki dee dañoo war a xam bu amee bor ñu fay, su amee lu mu denc ñu xam, njabootam xam, ñu partagé ko. Pourquoi ñuy lekkante, di tamante, di defante ay yëf, di defante lu ñaaw ci miraas, ci loo xam ne mënoon a ñàkk daal?
Waa, am na solo. Miraas moom, ñoom oustaz Talasus ñii, bu dee néew gi doole yi dinañ ko teg si yoon. Maa ngi ñëw.
Maa ngi ñëw.
Miraas yi ñuy miraas ñoom ñii, bu dee ak néew gi doole lañ, xam ne ay caayaak, ay faar mbaam ak.
Waaw, mais c'est que moom fi mu tàmbalee.
Waa, yeggale.
Bàyyi ko mu jeex.
Oustaz, bàyyi ko mu yeggale rek.
Waaw, non, bu fekkee ni mu bëgg a tàmbalee nii la moom.
Day tooñ de, dalaa tooñ.
Décision defar.
Boo paree tontu ko, maa lay jox taa nga tontu ko.
Dañuy waxtaan rek.
Yow xaaral ba nga jël rek.
Ñoom Moussa nii ak ni ñuy miraase.
Non, dalaa yëpp.
Bu dee ñëw ji doole ji la.
Maa lay may nga tontu. May ko après réplique.
Waaw, continue, continue, continue.
Oustaz, téye ko rek, maa lay teel parenthèse boobu.
Ok, maa
ñëwal.
Damay wax rek.
Waaw.
Ñoom oustaz ñii.
Waaw, yaa ngi répété waat de.
Bu ñu dee miraas néew gi doole, li leen si Yàlla sant rek la ñuy def. Caay yi la ñuy ber, ber bolog yi, ber marakis yi, ber mbaxana yi. Waaw, daal di koy teg si yoon li leen Yàlla sant. Boo leen joxe dara ñu ne maara day taali. Boo leen joxe dara ak 1000 francs ñu ne maara day taali, dem seen yoon. Waaye gis nga bu ñu dee dugg si kër goo xamante ni macha Allah, bañ boor seen garam bu bii nii si ginnaaw, gis karo yi belli, 4x4 yi taxaw foofu moom, wax dëgg Yàlla duñ fa miraas lu leen Yàlla sant.
Dëgg la.
Lu leen neex rek lañ fay miraas. Te loolu nag moo indi lii. Gis nga miraas néew gi doole yi, moo tax néew gi doole yi, ñu naan du tàlli, néew gi doole yi yëpp ay tàlli, ndax seen miraas day tegu si yoon. Borom doole yi ñoo du tàlli.
Lay dëgg la.
Ndax seenu miraas du tege si yoon. Nu leen neex rek lañ koy miraase ñoom ustaas ñii. Kon ñoom it ñoo war a xool, ndax ñi bañ ba woo la. Gis nga ki bañ ne kaay nga miraasal ma, kooku wàccoon na ak yow. Mais nag wuroo xool koy faral. Wuroo da ngay gis tey jii ñu ni kër gi ko ko moom. Kenn amagu fa kër. Mais am na ko am doole ni maa koy jënd.
Billaay yow.
Mais ki am doole sax amagut xaalis, maam mënugut a fay liquide.
Billaay.
Yow nga jël say responsabilité daan ne ko ginnaaw yaay mag, bu kër gi dee jar 10 millions, kon léegi da nga indi 2 millions. 2 millions yi nga jox ñi ay 500 000, 500 000, yow nga moom kër gi, ñee di wër fi ñu dëkk.
Billaay.
Loolu du miraas.
Mooy li ma wax sànq, dafa métti.
Voilà, te loolu ñoom dañ koy miraas. Ñoom ustaas ñi. Kon nag ñoom ustaas ñi, lu jin njaag ñooy njaag. Ñoom ñi nga waxoon ñi ñoo jàngi, nit ñi am ci ñoom yaakaar ni yéen a ñuy miraasal, ñoom ñoo tegul mbir mi si yoon. Buñ ko tegoon si yoon, réew mi dana jag, mais ñoom ñoo ko tegul si yoon. Te it képp koo xamante ni yoroo alal, mën ngaa dund dundin wu neex, te it mën nga fay yàgg te wér. Mais képp koo xam ne am nga alal, am nga soxna, boo doxalee tuuti ñoom ñi ngi xool sama doom bu juddoo lan la war a am si miraas mi boo dee.
Wala ñu sumi ay maraakis.
Waaw, moom kay moom boo dee rek, boo amee as tuut, yor oto wala yor kër gu rafet, ñoom ñi ngi xool ñoom ñiy sëy, sama doom ji juddoo bu dee góor a miraas ma dana am nangam, te boobaa yaa ngi ñàngal ñëw di nuyoo, fekk na yow miraas nañ la bu yàgg. Kon daal fii moom mi ngi noonu daal bandi.
Xam nga looloo tax ndeysaan tubaab bi raw ñu. Waaw, non, yow après oustaz mooy mujj, oustaz mooy mujj, yow yaay tëj, oustaz Modou laay jox. Xam nga moo tax tubaab bi raw ñu, ñoom dañuy def testament ba pare pour bañ seen doom yi xëccoo wala seen doom yi am coow. Bu ñu amee juróomi doom kenn du mer. Ñoom ku nekk danañ la lii kër gi may naa ko diw, oto bi may naa ko diw, duñu deman duñu lekk. Waaye ñun nit ñu ñuul ñi ak ñi ma ko sañ a wax ba tey, je pèse bien mes mots, tere laa tax di wax. Nit ñi ñu ñuul ñi ak ñi ma ko sañ a wax, da ngay gis kenn ko nga xamante ni Moodu day ne ci kër gi yor lool, ñu respecté ko. Ki yorul sax mën na nekk taaw ci kër gi, ñu je retiens ko, kenn du ko lijjanti, kenn du ko faale. Pour lan? Xeebaate bi lan la? Coow li lan la? Lu ñaaw li lan la? Ci loo xamante ni boo ko lekkee ci kaw suuf balaa ngaa dee, nee nañ alalu jirim ak baayo, balaa ngaa dee di nga ko goqi. Kon njëriñ loo fekkee xëccoo bi lan la, dawante bi lan la, yàqante bi lan la, sëñ Modou?
Waaw Bambi, sujet bi nga dafa am solo, waaye sujet bi nag dafa am loo xam ne lu ci bari diine moo koy réglé. Maanaam ci diine ñuy tënku. Léegi nag ñun dañ ciy andi tuuti rek suñu xalaat ak ni ñu gisee sujet bi. Da nga tudd tubaab bi, pourtant tubaab bi ñu ngi am problème mu héritage. Ñu ngi ciy dem tribunal, ñu ngi ciy xuloo lu nekk. Te li nga wax nii aussi sama aliwa soriwul, waaye lislaam aussi da ko nangu, ndax nit ki bi muy dund Lu mu génnee ci alalam joxe rek, dagg na. Dafa am benn cas bu Sidy Lamine réglé woon sama kanam. Mu nekk cas d'école. Ndax dafa am suñu benn grand. Dafa am xale ndaw su nekkoon États-Unis ku ko yónnee woon xaalis pour mu yóbbu doomam. Ndaw si bi mu ko yónnee xaalis bi, Yàlla def mu daanu dugg coma. Bi mu duggee coma mu décédé. Bi mu décédé, xaalis bi agsi ci waa ji. Bi mu ñëwee nag mu laaj ma ne ma laajal Sidy Lamine ba xam xaalis bi daf koy delloo ci miraas bi wala doom ji moo ko moom. Bi ñëwee toog Sidi ak keneen ku borom xam-xam bu mag, kooku ne daf ko war a delloo. Sidi ne ko déedéet, waru ko delloo. Ndax moom ci coobareem bi muy dund yëkkati na xaalis ba mu génn. Nee na xaalis bi maanaam États-Unis fii moo soree, moo tax xaalis bi traîné mu dee dee ci diggante bi. Waaye comme génnee na ko bi muy dund rek, moomatu ko. Loolu dafay bëgg a wax ne ku dee rek moomatoo dara. Léegi nag miraas moo nekk loo xam ne dafa bari ay sew-sew. Ndax ma fàttali oustaz xëy na dina ci ñëw ci ni ñu attewoo ci diine islam. Ñeenti ngir rek ñoo ci wax ne jigéen na am moitié cëru góor. Waaye am na huit yoo xam ne dañuy wax ne dañuy tolloo. Te tey jii xëy na bu ñu doon repenser war nañ ko repenser. Ndax li tax ñu koy repenser mooy Didi li muy def këram ak li ngay def sa kër moom laay def sama kër. Maanaam tollatuñu foo xam ne góor bi day ëpp charge ku jigéen ki. Muy benn. Léegi nag foo dégg coow ci miraas ci famille, matadi la. Matadi donc. Nit yor na fi lu dul jeex. Dee déggoo miraas. Mun nañ fi tudd ay exemple, mun naa tudd koo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy góor gi Sow bi nga xam ne ay doomam xëy na ñooy Radisson ak yooyu, koo xam ne góor gu jullitee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, doon def ay lu baax a baax ci société bi, nit ñi di ko wax. Est-ce que da nga mos a toog ba dégg ne njabootam ñu ngi xëccoo dërëm? Déedéet. Maanaam famille bi koy def, ñoom ñoo ànd ak seen matadi. Ndax dañoo am ay branches yoo xam ne société da leen ko tàllal, diine tàllal leen ko te tënku wuñ ci. Ndax tey bu nekkee dañoo tënku ci l'islam kese, wax dëgg fa Yàlla miraas waru ba am coow. Ndax daf ko tracé ba mu leer nañ. May fàttali oustaz dina ci ñëw, am na ay science yoo xam ne ci diine, ñoo xam ne ci miraas kese la ñu spécialisé. Kon dafa nekk mbir moo xam ne maanaam boo ciy wax da nga koy xam. Léegi nag li nga xam ne nag mooy suñu problème mu société bi mooy li Njaga Mbay waxoon rek. Buñ la jant jante ba yóbbu suuli ba ñëw, njaboot gi ndaw gi toog, jigéen ji mag yi xëccoo sa alal. Maanaam xëccoo alal moo andi société foofu. Ndax li ma wax sànq dafay ñëwaat. Sénégal moo nekk société boo xam ne dafa naqaree dundee. Ndax Sénégal dañuy naan réewu jullit la, wante du ñu jëfee diine. Ndax bu ñu doon jëfee diine, kon coow yi nii xëy na duñ ko tudd. Léegi nag munoo jël cas boo xam ne ci benn famille la am, ñu bëgg ko généraliser. Am na miraas yoo xam ne mu ngi am di jàll te nit koñ ba du ñu yëg.
Mais moo de ki nga xamante ne tam moom ku jigéen ki ba tey maa wax ci jigéen bi dee, rakkam boo xam ne moom magam sax musuñu wax, musuñu jaaroo tànk ba mag ji dee, mu jaral ko mu dem ci sëriñ war a xaatim jëkkër ji nga xam ne war na doon jabaram pour mystique ko, pour tëj làmmiñam, tëj làmmiñu famille bi pour alalu jàmbur, te ñoom ñaar musuñu wax.
Moom moo toll foofu. Gis nga nag, kaay ma xam ne nit ki lu mu amul rek lay wuti. Waaye gis nga soo amee sa mbokk, sa mag mu yor lu dul jeex dee, yow boo nekkee ci teraanga doo xool loolu, yow ki nga ñàkk ngay gën a xool. Nit ki ni mu jëfee noonu rek la toll. Am na ñoo xam ne ñu ngi yoruñ dara te yéen ànd ak seen dignité. Nit ñi dañoo war a diiñ. Alal fii la yem.
Wallaay kenn du ko yóbbaale.
Ak loo fi mën a yore booy dem doo ci yóbbu dara.
Dëgg la.
Te war nañ sàmm ba di ci def loo xam ne ëllëg boo jàkkaarloo sa borom maanaam doo am lu métti métti buy dal sa kaw. Nit ñi nañ delloo seen xel. Àdduna du dara.
Macha Allah, nit ñi nañ delloo seen xel. Dama koy dëggal ndax ñun liir yépp soo juddi yaramu neen ngay indaale, ñu laxas la sa sagaru mor sa yaay. Yaa ngi dégg maanaam laytaay. Booy demit Yàlla na yéex 7 mètre percal ni nga juddoo woon lañ lay indiwaatee. Bu dee góor sax boo rastaa ñu dagg la wala ñu wat la, boo posé suñu ongle yi ñu dindi ko balaa ñuy denc, Yàlla na yéex, nga tatoué ñu laser la te dara jaru ko. Donc Yàlla rek moo ñuy jéggal ci yërmande. Mais li ci xew ci miraas bi oustaz, ginnaaw boo joxee sa xalaat ba pare di nga ñëw ci sew sew yi lan la ci charia islam wax, ndax Assane kat tuumaal na leen.
Tuumaal na oustaz.
Tuumaal na oustaz yi, te yow yaa fi représenté oustaz yi, te dinaa la may temps de parole nga tontu oustaz, ndax nga tontu Assane dafa lay dugal.
Waaw, xam nga Assane moom day xàppati rek, moom yoonam nekk.
Xàppati.
Moom da nga koy neex rek mu tàgg la, mu neexoo ko mu xas la. Assane moom métier moom ñëpp xam nañ ko. Boo demee moom métier Assane ñëpp xam nañ ko. Boo ko neexee daal moom dana la tagg.
Mu xalabal la.
Boo ko neexul Yoonam nekk mu xas la.
mu xalab la. Jikkoom la.
Waaw, xam nga loolu kooku moom nekk moom day xaw a naqari. Te man keroog laa si mil sampo Assane émission bi passé.
Mu la sosal ba dégg naa Omaro woo na ma di ma laaj sa numéro.
Kan?
Dama la ko fàtte, Omaro woo na ma di ma laaj sa numéro, dama ne Assane li Oustaz wax ne ñun ñooy fenkat yi. Oustaz xam nga kon kii dugal na la.
Moom je ne sais pas, mais lu mën a xew moom day dugalaate. Ak lu mën a xew. Bambi Indi nga tey thème bu riche bu am solo.
Kébé. Ndeysaan.
Sénégal nag miraasuñu, waaye dañuy séddale. Dañuy séddoo. Ku ëpp doole, ëpp yi pexe, ëpp dugg-dugg, yow yaay gañe. Waaye Bambi, lu am solo mooy nañu bàyyi xel ki génn àdduna. Parce que bu ñu nee faraid te mooy miraas, ki ñuy doon, ki ñuy doon, li ñuy doon, ñi koy doon. Mu yaa ngi dégg li may wax? Ki ñuy doon mooy néew bi. Didi. Ñi koy doon mooy ñi mu jaboote, jur leen ci biiram ak ñi ko jur. Yaa ngi may dégg, Moodu? Ñi mu jur ci biiram ak ñi ko jur, papaam ak yaayam. Li ñuy doon ci moom mooy li mu fi bàyyi. Bambi wax na sew-sew bu am solo. Bu fekkente ni ñaari jigéen lañu, jëkkër ji génn na àdduna, ñun nañ seeti benn, parce que nee naa la nit ñi dafa am lu ñu comprendre. Yàlla suy wax boroom xam-xam, innama yaxsha Allah min ibadil ulama, ña ragal Yàlla ñooñu la Yàlla waxal, ñooñu la Yàlla jàppee écurie. Loo gis lu ne am na segg, Bambi.
Dëgg la.
Tailleur yi bu ñu dajalee, seetal ñi ci gën a jub, jàppal ni ñoo ñooy les vrais tailleurs.
Wallaay, comme man.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Ustaas yi bu ñu dajalooyee, seetal ñi ca gën a jub, jàppal ni ñooy les vrais ustaas. Waaye ba Assane, bul généraliser ti nag. Ñoom ustaas ñii, Man mën naa dëng, waaye am na ustaas boo xam ne mën naa jub.
Ñenn ustaas yi.
Jàppal ni koo koy vrai ustaas, man du ma ustaas. Parce que man des fois ma topp sama bakkan. Mais mooy moo dëgg la. Am na ñoo xam ne dañu leen di jënd.
Waaw.
Ñen ñoo leen di jënd? Miraas dafa doy waar. Damay yërëm ñiy def miraas. Dama leen yërëm. Dir da ngay ñëw ci miraas 9 heures ci suba, di miraas ba timis, miraas mi du jeex. Li ko waral mooy da ngay ñëw fekk fa doom yu yara di koo yara di ko réew réewande goo xam ni, ngeen baal ma, réewande gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.
Yàlla mu mel ne
Moodu, boobu xeetu réewande su dajaloo, da ngay gis kii taawam toog, kii taawam toog, yaayam duy na ko duy boo xam ni baam La muy def mooy préparé.
Billaay.
Boo ñàkkee fayda ba ñii nii la ñu war a def ci miraas mi, sa affaire la. Ñu torox, ngeen torox. Kooku di taawu papaam ci côté yaayam, day gëm boppam, Moodu.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne mooy taaw bu mag bi, nga xam ne awa bee ko jur, moom it doon kilifa kër gi, war a doon noble, war a xam ni papaam waru koo gën. Moom daa war a liggéey alal juy tax mu uuf ay rakkam, uuf ñi mu bokkal ndey ak baay, uuf ñi nga xam ne moom ñoom baay la ñu bokk. Te bu dee aaday Sénégal, kër yi daa war a rafet bam ñu bokk ndey bokk baay. Ki war a jiite jiite, ki war a diriger diriger. Mais imam bi su fekkente loolu ma la ko ne bu Moodu per njaayu gi ñuy def nga war a wax Baye Assane. Da ngay ñëw mu leer, mu leer, mu leer ni kañ nga war a miraas, Oustaz Souleymane ko war a miraas. Exemple rek laa joxe, Bambeeg Didi la. Exemple rek laa joxe.
Dëgg la.
Bambeeg Didi la. Yaa ngi dégg? Bambi yëg ni man maa war a miraas ci miraas bi. Bambi per njaayu ma.
Waaw, jongo ma ba yàqu lam sal.
Per njaayu ma guddi yooyu jamono dama lay wax rek li am ci jamono.
Dëgg la. Dëgg la.
Ja Bambi per njaayu ma.
C'est vrai.
Lu ne mu def ma ko.
C'est vrai, am na.
Ma toogaat tuuti, maa war a ñëw miraas. Didi tam commencé maa per njaayu ci suuf.
Yaay xool ka la ca gën a nopp la.
Yow nga
Dama lay wax rek xam-xam.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg li ma Laa lay wax.
Il a raison. Il a
Léegi ñoom ñaar ñëpp bu ñu la per njaayu, yow nga ñàkk a am imaanu billahi. Yaa ngi dégg, Modou? Ñoom ñaar kenn waru la cee déranger. Nañu fokk asamaan, yow wax ak ñoom sax waru la. Ñëwal rek, imaam nga defal li la Yàlla sant, demal sa yoon.
Appliquer texte yi rek.
Appliquer texte yi. Alxuraan li mu wax def ko noppalu. Miraas kenn mun cee nax nit. Bi doy waar nag, Moodu, mooy ñi nga xam ni seeni jëkkër wala seen papa ba ñu dee ak léegi, wax nga ko sànq, looluy dëgg.
Wallaay.
Fi léeg miraasuñu ko du tàlli.
Du tàlli, wallaay du tàlli.
Dama ni la fi léeg miraasuñu ko Du tay.
Du tàlli.
Muy point boo xam ne nag point bu difficile à régler. Parce que mathématique bi ci nekk moo bari.
Dëgg la.
Calcul bi ci nekk moo bari. Miraas bi saa su ne ak na muy demee. Njaboot gu nekk ak nañu mel. Famille bu nekk ak nañu mel. Yow nga war a ñëw miraas, yooyu dafa bari ay sew-sew, ay xóot-xóot, ay dugg-dugg, ay génn-génn. Waaye dañuy ñëw directement ci waxu Yàlla. Yàlla dafa wax ni yuusikumullah fi awlaadikum li zakari misla hasdil unsayayni fa in kunna nisaan fawqa isnayni falaha salaasa. Yàlla dafa wax ni góor gu ne am nga cëru ñaari jigéen ci miraas. Moo loolu leerul.
Leer na kay.
Góor gu ne am nga cëru ñaari jigéen ci miraas.
Mais da ngay gis man ak Didi mi bokk ndey ak baay mun ñu tolloo. Didi, da ngay sëyi, Moodu moo la yore. Yàlla lu mu def noonu la. Am nga ñaari cër, da nga ko yëgul. Yàllaa ni man maa ne ci kër gi, maa fa seen des, mais yow da ngay sëyi.
Léegi lan la charia wax ci ki nga xam ne dee na, jëkkëram war koo doon, yaay ji téye alalam?
Yaay ji li mu def tegu ko ci charia, tegu ko ci diine, parce que mi ngi waaj a def lu ko Yàlla y jéppee.
Nëbb lépp, lekk lépp.
Nëbb lépp tee ko. Sa doom bu góor génn na àdduna, jabar ji toog war a donn la mu war a am, war koo moom njobbee lu ciy soyoon. Yow yaay ji, xaaral sa cër, bu ñëwee ñu jox la ko.
Dëgg la.
Ñu génne la sa cër. Buñ la génne la sa cër, nga xam ne loolu nga ci am, jàmm am. Dafa attention, am na aaya bu Yàlla wax li jiitu aaya bi ma la wax ne la yusikum laahu fi awlaadikum. Yàlla dafa wax ni inna alladina yaquluuna amwaalul yatama zulman innama yaquluuna fi butunihim naar fa sa yasla wa sa yaslawna saxira. Ñi nga xam ne dañuy lekk alalu njirim ci ay pexe, ci ay tooñ, ci ay ëpp doole. Yow yaay lu xaaral sa cër, waaye fekk koo xam ne dañ ko war a donn, nga lekk alal ja, loolu nag shariatul islam du ci nangu.
Oustaz, dafa am sew sew, c'est-à-dire que xam nga Sénégal, li ma doon wax rek, nit ñi dafa xaw doy waar. Da ngay gis tey ku am xaalis, maanaam un commerçant, mu génn àdduna. Li ñu war a def mooy dakkal business bi ba miiras ko, waaye déedéet, dañuy continuer di liggéey. Waa xaalis boobu te duñ ko gaaw a miiras, mun nañ toog at duñ ko miiras. Léegi xaalis boobu di dolli ay problème lay jur.
Dëgg la.
Moo tax ma ne nit ñi nañu yem ci diine tey jëfee diine bu ñu bëggee noppalu.
Merci Modou.
Donc oustaz, mu amaanaa question sew sew fa balaa may tëj, ndax temps bi xoj nañu. Ki nga xam ne dafa yor boutique am di inventaire, donte deewul, mi ngi dund. Inventaire ba ñu lëba jël ko, doomam lëba jël ko, tam am yeneen doom, ay doomi baay. Kenn ki mooy gérer lépp inventaire bi, mooy leen teg dil, moo leen di lekk. Kooku tam lan la ko charia islam ci inventaire bi?
Mooy kii
Ndax dafa yem atte ak ki miraas wala bi à part la?
Xam nga wax lu mu def? Dafa sàcc alalu al papaam, dirigé ci ay lakka. Ñooñu moom la Yàllay wax ni seen biir yi ëllëg bu ñuy dekki safara jahannama lañ wax. Yàlla dafa ni dañ leen di lancer, dañ leen di sànni. Mooy li nga moo tax alalu, xam nga lu tax riba doy waar? Xam nga ko Moodu, képp koo xam ne yaa ngi lekk alalu njirim, jàppal l'islam nee na mi ngi mel ni yaa ngi sëy ak sa waajur bu jigéen.
Yàlla nañ ci Yàlla, subhanallah.
Parce que dama lay wax rek, nit la am mel na ni yaa ngi sëy ak sa waajur bu jigéen. Gis nga moo tax, mais pure dure vérité laa lay wax. Waxuma la lu ma neex, li Yàlla wax laa la wax. Bàyyi sax mais nañ bàyyi li ñuy def. Miraas yi nañ ko teg ci yoon.
Mbaa xam ngeen ne miraas bi Oustaz, Mbaa xam nga ne miraas bi am na sew sew ci bët, day nekk continuité émission bi di ñëw.
Oustaz, jërëjëf. Waay.
Yàlla
Sëñ Modou, parce que am na luñ ci war a wax, am na loo xam ne lekk nga sama lañ ci biir wax. Miraas bi dañ cee war a wax lu bëri, ndax xale yaa ngi jirim, ñu ngi sëngeemu, bàyyi ñu ngi sëngeemu, tele laa toog di wax. Oustaz, ñiy jooy bëri na te kenn tegu leen ko lu seen papa jiitle wala seen papa bu ndaw wala seen rakki papa. Te jeeg bu fi dee nag, ak ñi ma ko sañ a wax, yaay ñàkk, parce que xaritu sa jëkkër ñu ngi yàkkamte donn la. Sa imam ba lay miraas ak ñu baal ma, wala kañ yaakaar ne moo la war a miraas, mi ngi yàkkamte pour donn la. Man gis naa koo xamante ne, oustaz, tere laa toog di wax, billahi wallahi tallahi, avant mu war a miraas la communiquer ak jabaru waa ji. Kooku jëkkëram moo dee. Mu ngi communiquer ki nga xam ne mu ngi ci muur di tënj, nan ko li nga bëgg su ma la ko defalee mbaa dig ma sëyal. Doomam moo ma wax loolu, tele laa toog di wax, parce que sujet bi ci seen kër la jógee te mu ngi may seetaan.
Bambi dog ko rek ba beneen.
Attention.
Oustaz.
Ndax Kii muuru am nañu droit wax ak moom ci biir sëy beeg.
Te dina nekk continuer. Waaw.
Loolu dinañ ci wax.
Te tam te yooyu am na sew sew biir ñëw nañ ko continuer, ma daal di tëgg parce que temps baa ngi
Oustaz, dégg naa tam ñu naan doom ju judduwul ci sëy bokkul ci miraas.
Non, kooku du doon.
Boobu beneen affaire la.
Boobu beneen affaire.
Waaw, loolu dañ ko kon question booy ñëwaat fii
Doom bu judduwul ci charia Du doon.
Du doon. Waaw, loolu bu la
Loolu ndax dana doon doom du doon. Ak coow yi ci am dinañ ko teg ci table.
Waaw, d'accord.
Incha Allah, Bambi ñëwal.
Loolu ñëwoon na fi, dina gën a ñëwaat. Di masawu baayo yeeg jirim yeeg ñi ñu lekk seen alal yépp, ak ñi nga xam te ne ay góor lañ, ñi ngi toog di sëy, ànd nag seen jabar, bokk seen alal, nekk bien que ma di tubaab di wax bokk alal. Sa jabar dee, nga ñàkk lépp, ndax lan? Ay mbokkam wala ay fitna wala ay jaay doole. Am na fi, mu ngi ci réew mi, teel laa toog di wax. Maa ngi masawu ñoon, di leen wax wakkiru leen ci borom subhaanahu wa taala. Fii Yàlla rek a fi nekk, lu dul Yàlla neen la. Donc ku wéeru ci Yàlla, doyloo Yàlla rek, Yàlla doyloo yow, ndax Yàlla amul lu ñaaw, amul lu bon. Li lañ leen indiloon seen rubrique ku jóg amatu solo gi.